Mais Ameth.
Waa rak.
Sa të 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 sonn sonn naa pour lan moo tax tey yombaloo ma gis bi.
Mbaye, ana sa yaay?
Mi ngi fi.
Déwéniti.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, te démb tamit woo na ma. Jaaxle woon na trop.
Waaw, lu xew, Mbaye, lu xew?
Waaw Ameth, waaw kay, loolu moo tax tey si suba ba tey.
Mbaye, wàññi sa voix bi te nga wax ndànk, lan moo xew?
Est-ce que xam nga ni ñaata laa paas pour bëgg laa génne? Pour bëgg laa gis tey.
D'accord, parce que da ngay dugg ci yoo xam ne.
Non, paas naa tey 10 000 francs.
Waaw, lu xew, lu xew?
Mais yow laay laaj lan moo xew.
Comme lan?
Non, démb da ngay def communication boo xamante ne dafa jaaxal ñëpp.
Mooy li ma wax ci.
Waale.
Li ma wax ci seen buzz.
Waaw.
Waaw, lu ma wax. Kontaan, waaw, dafa ndànk.
Waaw, da nga ni Waly.
Maay tunga ne du teew ni taal, bàyyi ma wax ko kay.
Waaw.
Kontaanuma sama rakk.
Waaw.
Sama doom, sama jarbaat, loolu de laa wax rek.
Waaw.
Nit ñi jël ko, mais loolu am naa ci droit. Kilifa gu ne am nga droit wax kontaanoo ci sa doom. Mais waxuma leneen lu ñaaw, waxuma dara, dama ne kontaanuma rek, loolu rek laa de.
Mais Ah, nit ñi dañuy jaaxle.
Mais attends, dafa ndànk. Waaw, ma ni waaw, mais nit ñi ñu ñuy jaaxle.
Nit ñi jaaxle.
Déglu.
Démb gis nga.
Mbay, nit ñen ñooy jaaxle. Nit ñu nit Waaw, déglu ma, nit ñu nite ñi ñëpp ñu ngi toog seen kër, jàpp seen ñàmbur, xam ni nit day mer, di kontaan, tey mu bég, tey du bég.
ñëpp a jaaxle.
Nit ñu nite ñi noonu lañ ko jàppee, surtout ñuy liggéey. Tey kii day xëy si nekkul ci journée am, kii xëy tooñ kii, kii xëy tooñ kii. Kun tooñ moo mer. Daf maa tooñ, man kontaanuma, et puis jeex na, et puis wax naa ko, et puis leneen lu ci bëgg leneen li waaw déglu Mbay, Mbay, déglu ma.
Nee nañ waroo ko woon wax si
Damay arrêté sa lii de.
Waaw.
Polémique. Man kilifa laa. Dootuma waxaat li ma wax, wax naa ko, pare naa ci. Sama rakk nga. Sa yaay di sama Ma bëgg ko.
xarit.
Dama lay jàppale ci sa liggéey. Du ma la daw sama image. Du ma la ko daw.
Ah, mais tey tuuti.
Waaw, déglu ma, déglu, waaw, d'accord, du ma la ko daw, dama la koy may. Mais à part ça, waxuma kenn dara, defuma kenn dara. Dama ni kontaanuma ci sama rakk, loolu am naa ci plein droit.
Mais
Waaw, may ma, Mbay, képp kuy nit wala ngay gor, dangaa war a maandu ci loolu. Bàyyi ma ki ma ko seqal, ndax ki ma ko seqal man ak moom la. Parce que Raam ndaan ba raam ndaan daj ñëpp, déggu kenn wax.
Te doomam nga sax. Mais
Groupe bi, waaw, déggu ma, groupe bi, su ma ne Raamdaan laa la wax. Raamdaan laa la wax.
Mais nag
Raamdaan laa la wax, Raamdaan laa la wax. Ma répété waat, Raamdaan. Déggoo benn musicien bu wax ci Ameth Thiou wala ci Waly.
Mais gaar waale nañ la tamit.
Man Déglu ma waa, déglu ma waay, déglu ma waay, bul jaaw, bu leen taqale vidéo yu passé ak yu ñëw, bàyyi leen.
Ah, gaar waale nañ la de.
Mbay, bàyyi leen jaxase bi. Bu leen jaawale. Mbay, bëgguma lii nga def ko émission. Parce que yow da ngaa bëgg a def émission, moo tax ngay bëgg may wax ngay wax. Damay arrêté affaire yi léegi.
Waaw, garaaw garaaw.
Dama laa jox cër. Waxuma dara lu ñaaw. Waxuma kenn su may wax lu ñaaw. Man ak moom la. Te bu nu jàkkaarloo, dina metti lool ci moom. Waaw, loolu man ak moom la. Waaye yéen li ngeen bëgg a xam, dara amu ci dul jàmm.
Lii guerre la de.
Jàmm la, jàmm, man ak moom.
Ah. Jàmm la.
Man ak moom. Non, man ak moom.
Non, mere na la nag.
Non, man.
Non, mere na la, parce que xam nga lan moo tax man la mere na la? Parce que am na ñu ko sës, am na ñu ko sës rek.
Waaw.
Te bëgg laa tontu.
Kan?
Am na ñoo xamante ne ñu ngi biir Ramadan te dinañ la tontu parce que yaa laal seen xol.
Waaw, d'accord, ok, léegi déglu sa émission bi fii la.
Bàyyi sal mere.
Waaw, dégg Bu ma wax loolu ñaaw, waaye mu tuddal ay tur.
Ah. Waaw.
Ma wax loolu ñaaw, man bu ma fontoo, Mbay.
Waaw.
Tax yow mënoo comprendre cër bi ma la jox. Damay tuddal ay waaye ça va pas, non, man ngay tudd di tudd ay yeneen tur. Arrêté. Dama ni man maa wax ci sama rakk. Am sañ-sañ bi. 20 ans laa liggéey ci société boobu. 20 at du ay caaxaan. Ma wax ci kooku, kan moo ci am fitu bëgg cee tontu? Kooku ñeme na Yàlla de. Ki bëgg a tontu ñeme na Yàlla de. Ki bëgg a tontu ñeme na Yàlla. Est-ce que bu da nga ko yónni? Maa ngi xaar. Loolu sax laa soxla. Xam nga dañ leen yónni pour ñu tontu. Maa ngi leen di xaar. Tey la àdduna nar a tukki. Kon bu fekkee tontu nan ma, ndax man lan tontu, man. Man waxuma ñu bëgg maa tontu.
Menace ngay def de.
Non, ma ni man damaa waxul dara, ñu bëgg maa tontu. Lu may tontu? Et puis kan moo am capacité di tontu Ameth Thiou ci ko xam ne du Kiné Diouf, du soxnaay dara? Ak kanan moo am capacité di ma tontu laa wax? Ku dul ko tëdd ca Yoof nan ma tontu. Maa ngi leen xaar. Mbay, jugal ñibbi, jugal dem waay, bu ma mer la waay, jugal dem, jugal dem, jugal dem. Eh, coupé ko, coupé a coupé sa lii.
Mais Ameth.
Waa rak.
Sa të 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 sonn sonn naa pour lan moo tax tey yombaloo ma gis bi.
Mbay, ana sa yaay?
Mi ngi fi.
Déwéniti.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, te démb tamit woo na ma. Jaaxle woon na trop.
Waaw, lu xew Mbaye, lu xew?
Waaw Ameth, waaw kay, loolu moo tax tey si suba ba tey.
Mbaye, wàññi sa voix bi te nga wax ndànk, lan moo xew?
Est-ce que xam nga ni ñaata laa paas pour bëgg laa génne? Pour bëgg laa gis
Waaw, d'accord, parce que da ngay dugg ci yoo xam ne.
Non, paas naa tey 10 000 francs.
Waaw, lu xew, lu xew?
Mais yow laay laaj lan moo xew.
Comme lan?
Non, démb da ngay def communication boo xamante ne dafa jaaxal ñëpp.
Mooy li ma wax ci.
Waale.
Li ma wax ci seen buzz.
Waaw, waale.
Waaw, lu ma wax. Kontaan, waaw, dafa ndànk.
Waaw, da nga ni Waly.
Maay tunga ne du teew ni taal, bàyyi ma wax ko kay.
Waaw.
Kontaanuma sama rakk.
Waaw.
Sama doom, sama jarbaat, loolu de laa wax rek.
Waaw.
Nit ñi jël ko, mais loolu am naa ci droit. Kilifa gu ne am nga droit wax kontaanoo ci sa doom. Mais waxuma leneen lu ñaaw, waxuma dara de, dama ne kontaanuma rek, loolu rek laa de.
Mais Ah, nit ñi dañuy jaaxle.
Mais attends, dafa ndànk. Waaw, ma ni waaw, mais nit ñi ñu ñuy jaaxle.
Nit ñi jaaxle.
Déglu ma Mbay, nit ñen ñooy jaaxle. Nit ñu Waaw, déglu ma, nit ñu nite ñi ñëpp ñu ngi toog seen kër, jàpp seen ñàmbur, xam ni nit day mer di kontaan, tey mu bég, tey du bég.
ñëpp a jaaxle.
Nit ñu nite ñi noonu lañ ko jàppee, surtout ñuy liggéey. Tey kii day xëy si nekkul ci journée am, kii xëy tooñ kii, kii xëy tooñ kii. Kun tooñ moo mer. Daf maa tooñ, man kontaanuma, et puis jeex na, et puis wax naa ko, et puis leneen li ci bëgg leneen li.
Nee nañ waroo ko woon wax si télé.
Waaw, déglu Mbay, déglu ma. Damay arrêté sa lii de.
Waaw.
Polémique. Man kilifa laa. Dootuma waxaat li ma wax, wax naa ko, pare naa ci. Sama rakk nga. Sa yaay di sama Ma bëgg ko.
xarit.
Dama lay jàppale ci sa liggéey. Du ma la daw sama image. Du ma la ko daw.
Ah, mais tey tuuti.
Waaw, déglu ma, déglu, waaw, d'accord, du ma la ko daw, dama la koy may. Mais à part ça, waxuma kenn dara, defuma kenn dara. Dama ni kontaanuma ci sama rakk, loolu am naa ci plein droit.
Mais
Waaw, may ma Mbay, képp kuy nit wala ngay gor, dangaa war a maandu ci loolu. Bàyyi mag ki ma ko seqal, ndax ki ma ko seqal man ak moom la. Parce que Raam ndaan ba raam ndaan daj ñëpp, déggu kenn wax.
Doomam nga sax. Mais
Groupe bi, waaw, déggu ma, groupe bi, su ma ne Raam ndaan laa la wax. Raam ndaan laa la wax.
Mais nag
Raam ndaan laa la wax, Raam ndaan laa la wax. Ma répété waat, Raam ndaan. Déggoo benn musicien bu wax ci Ameth Thiou wala ci Waly.
Mais gaar waale nañ la tamit.
Man Waaw, déglu ma, waa déglu ma, waaye déglu ma, waaye bul jaaw, bu leen taqale vidéo yu passé ak yu ñëw, bàyyi leen.
Ah, gaar waale nañ la de.
Mbay, bàyyi leen jaxase bi. Bu leen jaawale. Mbay, bëgguma lii nga def ko émission. Parce que yow da ngaa bëgg a def émission, moo tax ngay bëgg may wax ngay wax. Damay arrêté affaire yi léegi.
Waaw, garaaw garaaw.
Dama laa jox cër. Waxuma dara lu ñaaw. Waxuma kenn su may wax lu ñaaw. Man ak moom la. Te bu nu jàkkaarloo, dana metti lool ci moom. Waaw, loolu man ak moom la. Waaye yéen li ngeen bëgg a xam, dara amu ci dul jàmm.
Ngi geer la de.
Jàmm la, jàmm, man ak moom. Man ak Non, man ak moom.
Jàmm la. Non, mere na la nag.
Non, man.
Non, mere na la, parce que xam nga lan moo tax man la mere na la? Parce que am na ñu ko sës, am na ñu ko sës rek.
Waaw.
Te bëgg laa tontu.
Kan?
Am na ñoo xamante ne ñu ngi biir Ramadan te dinañ la tontu parce que yaa laal seen xol.
Waaw, d'accord, ok, léegi déglu sa émission bi fii.
Bàyyi sal mere.
Waaw, dégg Bu ma wax loolu ñaaw, waaye mu tuddal ay tur.
Ah. Waaw.
Ma wax loolu ñaaw, man bu ma fontoo, Mbay.
Waaw.
Tax yow mënoo comprendre cër bi ma la jox. Damay tuddal ay waaye yow ça va pas, non, man ngay tudd di tudd ay yeneen tur. Arrêté. Dama ni man maa wax ci sama rak am sañ-sañ bi. 20 ans laa liggéey ci société boobu. 20 at du ay caaxaan. Ma wax ci kooku, kan moo ci am fitu bëgg cee tontu? Kooku ñeme na Yàlla de. Ki bëgg tontu ñeme na Yàlla de. Ki bëgg tontu ñeme na Yàlla. Est-ce que bu da nga ko yónni, maa ngi xaar. Loolu sax laa soxla. Xam nga dañ leen yónni pour ñu tontu. Maa ngi leen di xaar. Tey la àdduna nar a tukki kon bu fekkee tontu nan ma. Ndax man lan tontu man. Man waxuma ñu bëgg maa tontu.
Menace ngay def de.
Non, ma ni man damaa waxul dara, ñu bëgg maa tontu. Lu may tontu? Et puis kan moo am capacité di tontu Ameth Thiou ci koo xam ne du Kiné Diouf, du soxnaay dara? Ak kanan moo am capacité di ma tontu laa wax? Ku dul ko tëdd ca Yoof nan ma tontu. Maa ngi leen xaar. Mbay, jugal ñibbi, jugal dem waaye du ma mer la waaye jugal dem, jugal dem, jugal dem. Eh, coupé, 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 ah, coupé sa lii.